بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. نسأل الله تبارك وتعالى التوفيق والسداد من القول والعمل. Ñu ngi leen di nuyu, di sant Borom bi subhanahu wa taala, di ko ñaan mu baaxee ñu njub ci wax ak jëf. Dajewaat nañu ci ngëneelu Borom bi subhanahu wa taala ci suñu dars alfiqhu. Ñu àndoon ci ak alfiqhul muyassar, ñu nekkoon ci kitaabu salaax. Ñuy dooree tey ci albaabul aashir fi salaati aljum'a, wa fihi masail. Almasalatu alula: hukmuha wa dalilu dhalik. Kon ñu ngi nekkoon ci téereb julli ak la ca aju. Tey nag ñu ngi jël buntuk fukkeel, muy julli juma. Masala bi ci jiitu mooy attey julli juma ak i tegtalam. Attey julli juma ak tegtalam. Mu ne: aljum'atu fardu ayn ala rijal, li qawlihi subhanahu wa taala: ya ayuha alladina amanu ida nudiya lissalati min yawmi aljumuati fas'aw ila dhikrillah wa zarul bay. Mu ne julli ji juma farata la ci góor, farata la. Kon loolu mooy atte bi. Kon hukmu salaatil juma fardu ayn, faratay jëmm, yow rek yaa koy def mu doy, keneen bu ko defee doyu la. Kon atte bi faratay jëmm. Kan la war? Góor. Luy tegtalam? Waxu Yàlla ci suuratul jumaa. Mu wooñu ci melog imaan. Yéen ñi gëm Yàlla, suñu wootee ci jullit ajjuma, nuudiya mooy suñu wootee, mooy suñu noddee ci jullit ajjuma, wala suñu wootee ngir julli ci bésub ajjuma, kon mooy jullit ajjuma, dem leen wuyu ji. Kon dem leen, ndigal la fii lu am fas aw, dox leen, gaawantu leen, wuyu ji woote bi Yàlla, ila zikrillah. Fa ñu yëkkatee nodd ba, dem leen wuyu ji. Ndax waxoon la neen hayya ala salaa, hayya ala falaax. Waxoon na ne kaay julli, kaay texe. Mu ne lépp lu koy gàllankoor nag bàyyi ko. Mu tudd ci gàllankoor yi benn, muy jënd ak jaay, ala babil misaal, ndaxte moo ëppoon ci luy gàllankoor, mu tudd ko. Waaye leneen lu dul loolu danga koy bàyyi, ca grand place ba, ca tool ya, ca direction ba, ca lu mu mën a doon rek, mu ne nanga ko bàyyi. Waaye njaay nag la tudd, wazarul bay'a, moo wuutu Lépp rek lu lay teree julli ji. Kon jaay ca waxtu wa day xaraam. Boobu it beneen atte la, dinañ ci ñëw. Loolu mooy waxu borom bi subhanahu wa taala, waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne rawaahul jum'ati waajibun ala kulli muxtalim. Wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam la yantahiyanna aqwamun an wad'ihim aljumu'at aw la yaxtimanna allahu ala qulubihim thumma la yakununna min alghafilin. Waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne jëm juma bi maana gontal juma, ndaxte li ci ëpp zawal lay doon. Kon rawaa fii mun naa nekk dem juma. Mu ne lu war la ci képp ku majeur, ndaxte kullu muxtalim, mais képp ku mun a sëy. Mu ne dem juma war na ko. Kon loolu ab ndigal la walla ab xabaar la, war na leen ne lu war la, boo ko deful bàyyi nga lu war. Képp ku bàyyi lu war istahaqa al iqaab, kooku yeeyoo na mbugal, dal na ko mbaa dalu ko, yeeyoo na ko. Hadis bi ci topp mu leeralal ñu ban façon mbugal. Mu ne ñii bañ a dem juma dinañ ko bàyyi walla nañ ko bàyyi. La yantahiyanna mooy dina bàyyi, aqwaamun ay nit, an wad'ihimul jumaat, bañ a dem juma. Mu ne loolu dinañ ko bàyyi, buñ ko bàyyiwul la yaxtimanna allahu ala qulubihim. Mu ne Yàlla dina tëj seen xol, Yàlla dina tëj seen xol. Kon bañ a dem juma day tëjug xol, te mu ne bu xol ba tëjoo, summa la yakununna min alxaafilin. Mu ne jooñu dañuy mujj a nekk ñu tayal, ñoo xam ne seen yoon nekkul ci dara. Bi maanaa dañuy nekk ay nit ñu doyadi, ñoo xam ne duñu taxaw ci lu am fulla, te ñoom itam duñu am fulla. Lu ko waral? Duñu dem juma ba Yàlla tëj seeni xol, wal iyaazu billah. Kon loolu mooy mbugal, farata la ñu bàyyi, moo tax mbugal boobu dal leen. Aka bari tey ñu mbugal boobu dal, nga gis leen ñuy caaxaanee diine, fekk xol baa tëju, ñuy fen, di wor, di tappale, di caay-caay, dara wara du ko du xol baa tëju. Bokk na ca lay tëj xol bañ a dem jumaa, wal iyaazu billah. Moom imam Nawawi mu ne wax ji nag mun nañ ci déggee kon nag dem jumaa fardu ayin, kon faratay jëmm la, nit ki ci boppam moo koy def, góor bi faratay jëmm. Mu ne ak beneen hadis boo xam ne dinañ ko joxoñ lu soriwut, mu ne aljumatu xaqun waajibun ala kulli Muslim. Mu ne dem julli juma àq la bu war ci loosu bépp jullit, bi maana buy góor kàllafe sax ci béréb.
Parce que foog charte yooyu daje. Kon lii mooy tegtal yi, lii mooy atte bi. Kon atte bi mooy dafa war ku bàyyi war tef yeeyo mbugal. Leeral na mbugal bi mooy tëjug xol, wal iyaazu billah. Dalil bi jox nañu ko ci Qur'an ak sunna. Masala ñaareel, ala man tajib, kan la jumaa war? Kan? Leeraloon na ko ca gannaaw, waaye da koo bëgg a yaatal. Tajibul jum'atu ala kulli muslimin dhakarin hurrin balighin aqilin qadirin ala ityaaniha muqiim. Lii mooy tegtal yi, lii mooy charte yi. Bari na, waaye yembal ko yomb na. Bari na gaa. Mu ne jumaa dina war bépp jullit. Kon sartu bu njëkk bi mooy jullit, al islam. Sartu ñaareel bi zakar, mu nekk lan? Góor. Sartu ñetteel xur, mu nekk gor. Sartu ñeenteel baalig, mu nekk ku kallafe. Juróomeel aaqil, mu ànd ak xelam. Juróom benneel qaadirun ala ityaaniha, mu mën a dem juma. Juróom ñaareel mu muqiim, mooy mu nekk fa mu dëkk. Ku bu ci nekk nag safaan ba moo koy génnee, bu ci nekk safaan ba moo koy génnee. Safaanug muslim kaafir, safaanug zakar untha, safaanu xur abd, safaanu baalig xayru baalig, safaanu aaqil majnun, qaadir ala ityaaniha murid allazi la yastati, muqim musafir, hakada. Kon yii bu dajee juma day dal di war. Moo tax mu ne fala tajibu ala ya ñu doon tudd léegi. Mu ne kon juma warul abdun mamluk aw imraa aw sabi aw majnun aw marid aw musafir, mooy yi ñu génnee woon fële. Kon juma warut ñii, mooy jaam boo xam ne mu ngi ci moomel. Waxul jaamu aada de. Lan mooy jaam? Ah, bu doon arab ñu ne al mamluk, mooy ku ñu moom. Bu la neexee nga goreel, bu la neexee nga jaay. Képp ku amul melo boobu, boo ko nee jaam la, danga koo tooñ rek, parce que moomoo ko. Waaye ki nga moom moom am nga sañ-sañ yóbbu ko ca luuma ba jaayi ko, parce que yaa ko moom. Am nga sañ-sañ ne ko gore nga, jeex na. Waaye képp koo manul jàpp jaay ko rek, boo ko nee jaam nga, danga koo tooñ rek, ci ay caaxaan nga nekk rek. Kon kooku mooy abdul mamluk. Wala jigéen waru ko, day dem ci coobareem rek. Xale bu masooragul, ku tàggoo xelam, ku feebar te manul, ku nekk ci yoonu tukki, ñii jumaa waru leen. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: aljum'atu haqqun wajibun ala kulli muslimin fi jamaatin illa arba: abdun mamluk aw imraa aw sabi aw marid. Mu ne juma àq la boo xam ne daa Gàllu ci loosub bépp jullit. Ban jullit? Mooy bi ñu tuddoon ca gannaaw. Fii jamaa, ci mboolo rek lañ koy julli nag, duñ ko julli benn benn. Lu dul ñeent, mu ne ñii dey jumaa waru leen: jaam, jigéen, xale, ku feebar. Kon bàyyi na kenn, mooy kan? Ah, kon bàyyi na ñaar. Majnuun, fu ñuy dugal majnuun ci yi mu tudd? Marid, marid, ci marid la ñuy dugal majnuun. Amal musaafir, kooku yeneeni tegtal yoo xam ne xëj na mu àddu ca. Moo tax mu ne la wa amma al musaafir fala talzamuhu al jum'a li anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam lam yakun yusalliha fi asfaari. Mu ne juma warul kuy tukki, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul julli juma bu doon tukki. Bu nekkoon ci yoonam di dem, bu juma jotee daawu ko julli, tisbaar la doon julli. Looloo tax ñu nekkoon kuy tukki a topp ko. Mu ne wa qad waafaqa yawmu arafata fi xijjatihi jum'a wa maa dhalika sallaha zuhra. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ajjuma fekk na ko bésu Arafa, mu ne waaye tisbaar rek la julli. Salaatu Arafa lu ko wuutale ak ajjuma? Mal farq baynahuma? Naam, lu ko wuutale? Ah, la farq baynahuma ci niñ koy defee, la farq. Xanaa fale da ngay def jamu, day wàññi tisbaar. Kon ñaata rakka la? Ñaar. Te day am xutba. Kon li leen teqale mooy lan? Benn, yéene. Ñaar, jàng ci kaw. Juma dañ koy jàngal ci kaw, waaye tisbaar dañ koy yelu. Juma ñaari rakka la, julli Arafa it ñaari xasran, parce que day wàññi. Juma am na xutba, waaye bale am na Arafa am na xutba. Hakaza. Kon yii mooy li ko wuutale, ñu bàyyi ci xel. Juma xutbaam yuqaddam, amma yawmu Arafa xalaas. Kon yu ndaw yooyu rek moo ko wutale. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doyloo tisbaar ci Arafa. Ñu jëlee ci ne kon kuy tukki day mun naa bañ a julli juma, waaye day julli tisbaar. Kon ki fekkee juma bi la nga doon wàññeek juma bi du benn, xalaas. Kon bu ko jullee itam laa yadur. Kon lan moo ko warul? Kon al ijaaba, loolu dong nga ko warul, mooy wuyu ji nodd. Lu dul loolu leneen li war na ko. Tisbaar bi ñaari rakka war na ko, da koy def. Bu demoon juma ñaata rakka lay def? Ñaar. Kon benn la. Kon li ko warul rek ñu may ko ko mooy al ijaaba, mooy bañ a wuyu ji. Waaye bu wuyu jee it wér na, bu wuyu ji woon it wér na. Day nekk ku julli juma, day nekk ku am yoolu juma. Waaye bu jullee nag tisbaar laay am yoolu tisbaar. Mu ne la fii Amma almusafir alladi yanzilu baladan tuqaamu fihi aljum'a fa innahu yusalliha ma'a almuslimin, wa ida hadaraha alabdu walmar'atu aw alsabiyu aw almarid aw almusafir saxat minhu wa ajzaathu an salati zuhur. Mu ne ki tukki wàcc ci dëkk bu am juma, mu ne day julli ji juma. Ki tukki wàcc ci dëkk bu am juma, wàcc lañu wax de, mu ngi toog dara jotu ko, mu ne kooku day julli ànd ak jullit yi. Ñi mu warut, jaam ak jigéen ak xale, ku feebar ak kuy tukki, mu ne ku ci julli ji juma, julli ba wér na, doy na ko, remplacel na ko tisbaar bi nga xam ne moo ko waroon. Masala ñetteel, waqtuha, ban waxtu lañuy julli juma? Mu ne waqtul jum'ati huwa waqtu zuhur min ba'di zawal ila an yasira dhillu shay'i ka tuuli, li hadith Anas Ibnu Malikin radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam kana yusalli hina tamilu shams, wa huwa almarwi an ashabi nabi sallallahu alayhi wa sallam min fi'lihim. Wa ala hadha faman adraka rak'atan minha qabla khuruji waqtiha faqad adrakaha, wa illa sallaha zuhran, li qawli nabi sallallahu alayhi wa sallam: man adraka rak'atan min as-salah faqad adraka as-salah wa qad taqaddam. Kon mu ne waxtug jumaa mooy waxtug tisbaar, mooy zawal, bu jant bi langee lu mu tuuti tuuti ba takkandeer ak lu ne tolloog boromam, mooy waxtu tisbaar rek, zawal ba tàkkusaan. Mu ne diggante boobu mooy waxtu jumaa. Mu ne ci hadis Anas Ibnu Malik radiallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na julli bu jant bi langee, bi maanaa jëm sow, nga tàmbalee am takkandeer lu mu tuuti tuuti. Mu ne loolu itam la ñu nettali ci saxaaba yi seen jëf. Mu ne ci loolu, ku fekkee benn rak'a ci julli juma balaa waxtu wa di jeex, kon am na juma. Kon bu imam ba sëlmalee day mottali rek benn rakka, am na juma. Mu ne su loolu rëccee nag, tisbaar lay julli. Kon charte bi fokk mu am rak'a ci biir waxtu wi. Mu ne heure boobu day mottali mu nekk juma. Su amul rakka, tisbaar lay fay, tisbaar lay julli. Mu ne loolu ñu ngi ko jëlee ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci mu ne bépp julli soo ca fekkee benn rak'a, dab nga julli bi, kon bokk nga ca julli ba. Ku amul rak'a nag bokkul. Fii nag xëj na am na benn masala de ko néewal solo, ndaxte bareetul, mooy waxtu juma. Am na riwaayaat yoo xam ne dañuy wax ne waxtu juma mooy duha. Juma mu nees na ko julli ci waxtu julli iid, donte loolu application bi wonewu ko, waaye am na riwaayaat yu koy joxoñ, waaye application bi moom wonewul loolu. Kon moo tax moom tuddul loolu sax.
Kon ñun itam dañ koy tudd min baabi naafila. Masala ñeenteel, alxutba. Alxutbatu ruknun min arkaani aljum'a la tasixu illa biha limuwaadabatihi sallallahu alayhi wa sallam alayha wa adamu tarkihi laha abadan, wa huma xutbataani yushtaratu li sixati aljum'ati an yataqaddama ala salaa. Mu ne xutba ponk la ci julli jumaa. Julli bi du wér lu dul xutba jiitu ko. Tegtal bi mooy saxoo bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxoo ba jóge fi, musu koo bàyyi. Kon looloo wone ne mooy ànd. Mu ne ñaari xutba la, bi maanaa day wax toog jogaat, mooy ñaari xutba yi. Mu ne charte la nag ngir julli jumaa boobu wér, bu amul rek du wér. Te mu ne xutba bi mooy jiitu julli bi, xutba bi mooy jiitu julli bi. Am na benn saxaabi mos naa xaccoog benn Amir ci Banu Umayya, mu jóg ne day xutba, saxaabi bi téye ci loxo bi xacc ko, mu ne ko doo xutba, parce que daa soppi woon, day xutba ba pare soog a julli, xutba ba pare maanaa soog a julli. Afwan, li may nettali ci salaatul iid la, du salaatul jumaa, salaatul iid la, dinañ ci ñëw. Kon xutba ak jumaa mooy jiitu. Lan mooy xikma bi? Xikma bi mooy déglu ko. Loolu la wuuteeg xutbaay iid, déglu ko. Gannaaw ñu ne benn ponk la ca, charte la ca, moo tax sharia tënk ci yu bari, dinañ ci ñëw. Mooy doo def dara, dara doo wax, doo def dara, doo wax. Dem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na bene man massal xasa faqad laga. Mu ne ku fooyee xeer, ku téye xeer di ko yëgal, mu ne kooku wax na, te ku wax juma baaxul. Ah, kon ci loolu téye kurus baaxul ci xutba, téye ko di ko def nii, mais loolu la yonent bi tere, massal xasa. Téye portable baaxul, yooyu yëpp baaxul. Téye bant di ko jam wala di def leneen baaxul. Làmmiñ doo wax. Kon tekkeeral, déglu kii xutba di ko xool, loolu daa bokk ci teggiin yi. Mais léegi al aks, léegi da nga ko yore portable am di manipuler, imam bi di xutba, ki yore kurusam koj koj, imam bi di xutba. Mais ñoo ñëpp xukmu seen xukmul julli amul sens, ndaxte yonent bi ne ku ko def wax nga, te ku wax amoo juma. Man massal xasa faqad laga. Xeer rek nga jël ko teg def nii, mu ne rek wax nga. Kon boo fi gisoon xeer sax waroo koo toxal, bàyyi ko fa. Bu fekkee def lay gêné, bàyyi, bu imam bi paree xalaas nga toxal. Hakada. Kon nañu xam ne xutba du caaxaan, ndaxte yooyu yépp ci lañu ko def. Ci loolu la gën a feddale koo ne li tax ñu def lii yépp ci xutba mooy lan? Ah, mooy ñu déglu ko. Kon bu dee li muy wax déggoo ko nag, mal faida fil isga? Kon ban faida la am?
Parce que yëpp loolu tax ñu tere ko, lépp lu lay empêcher ñu ne bu ko def, mais pour nga bàyyi xel ci li muy wax nga dégg ko. Bu fekkee nag la muy wax yow déggoo ko, du yàq sa julli de, waaye amul sens. Li mu waroon a def ci yow, orientation bi waroon, anam yi waroon, yow ñàkk nga ko. Parce que xutba orientation la, laysa tabarrukan, ne rek dama ciy barkeelu, nga yore benn xutba 100 at, laysa kadalik. La xutba résumé la war a doon li jàll ci semaine bi. Loolu il faut ñu ciy bàyyi xel. Kon xew-xew jamono ci la imam bi war a xutba, orienté nit ñi, leeralaat leen ndax mbir mi nose. Loolu buñ ko respecté woon rek problème du am. Looloo tax wallaay li xatiib am bu ko politicien amoon, ni kon moom mu sant te gërëm. Li xatiib am, mobilisation bi xatiib am, moom mobilisé wul kenn, joxul kenn paas, du wax kenn déglul la, mais Yàllaa ko mobilisé, Yàlla santaane nañu ko. Ah, kon imam boobu itam nag war naa nekk imam, waaye marul nekk faqat li mal il minbar, na toog rek fi ñuy xutba, laysa kazak. Kon loolu dañ ci war a bàyyi xel. Kon masala ak juróomeel fii sunanil xutba, ay xutba lan mooy sunnaam, maanaam ni mu war a demee, taxawaay yi war a ne. Mu ne wayu sannu addu'aau lil muslimin bima fihi salaahu diinihim wa dunyaahum maa du'aa li wulaati umuuri almuslimin bisalaahi wa tawfiq, liannahu sallallahu alayhi wa sallam kaana ida xataba yawma aljum'a daa wa ashaara bi usbu'ihi wa amanna nnaas. Kon mu ne sunna ci xutba mooy na ñaanal jullit yi, mooy ñaan na ci ne, na ñaan, na ñaanal nit ñi lii defar seen diine ak lii defar seen aduna, boole ci ñaanal njiit yi, ñi jiite jullit yi ci mbaax ak jàppandal. Sunna boobu nag moom daa xaw a tumaranke. Naam, daa tumaranke ci ñun, bu ma nee tumaranke Sénégal, mais bu dul Sénégal moom tumaranke wul, waaye ñun Sénégal moom daa tumaranke. Yaa tura lu tax? Limaza? Te sunna la, mais sunna boobu warul tumaranke. Dañ ci war a bàyyi xel nekk ci, parce que loolooy sunna. Waaye jàpp nañ ne allahu alam. Lu tax? Parce que lu ëpp ci njiit yi, illa man rahim, yow bokkoo ci seen programme. Yow imam boobu di xutba, bokkoo ci seen programme, déedéet, parce que ñoon seen programme leneen la, yow sa programme leneen la. Bokk na ca xutbakat yu bari dañ koo xamul, parce que maîtriser wuñu dëgg-dëgg xutba. Ñetteel bi, topp biñ lay topp yow imam bi ci boppam, topp bi la waa gaa yi di topp, di la sonnal, di envoyé ci ay agent secret, di luññatu, di def lu ne, boo moytuwul boo ñaanee rek rëbb ko, kon nga far maandu ca ñaan ba. Ñeenteel bi, yow li ngay woote moom loolu la opposé, Yow li ngay woote mooy tatbiqu sharia wa tahrimu ma harrama Allah. Yow li ngay woote mooy application sharia. Yow imam bi xutba loolu ngay woote, ak xaraamal li islam xaraamal, li sharia xaraamal. Kon yow bu fekkee dangay xutba ne góor jigéen dafa xaraam, lesbien dafa xaraam, gay pride yooyu dafa xaraam, njaalo dafa xaraam, riba dafa xaraam, atte woo lu dul téere Yàlla bi dafa xaraam, sa xutba sax ci anam yooyu, mbaa da nga déggoog ñoom? Kon boo déggoowul ak ñoom, réeroo nekk seen diggante, fitna nekk seen diggante, naka ngay amee xol bu tàlli ba nga ne da nga leen di ñaanal? Illa man rahim. Kon yii yëpp ay mbir la yoo xam ne moo tax ñu bàyyi sunna boobu, waaye waruñu ko woon a bàyyi, ndax ñaanal leen am na solo, ndax sa ñaan bu nangoo ñoom dañuy baax, parce que li ëpp liñ leen di ñaanal mooy ñetti mbir: assalah wa tawfiq wal bitaana saaliha. Moo ëpp li ñuy ñaanal njiit. Assalah mooy mbaax, moom na baax te mucc ayib. A tawfiq, na ko Yàlla may sens, dëppale ko lu baax. Ñetteel bi, na ko Yàlla baaxee ñi ko wër nekk ñu baax. Loolu la ñuy ñaanal njiit. Mais actuellement nag loolooy problème, parce que yow imam bi koy ñaanal, yow li nga gëm moom da koo gëmul. Moom daa gëmul sharia, moom daa gëmul ku rey ñu rey la, daa gëmul ne njaalo dafa xaraam, daa gëmul ne góor jigéen dafa xaraam. Moom loolu du programme am, du agenda am. Kon nag gis nga wuute bi. Loolu moo tax sunna boobu xaw na doy waar de. Waaye nag nu mu mun a doon, xutabaa yi ñoom dañu waroon a dundalaat sunna boobu di ko def. Beneen conséquence bi am ne lu tax defuñu ko léegi, société bi, yow boo ko defee dañ lay tuumaal. Bu yàggee sa xutba boobu la mu doon jëriñ dootu ko jëriñ, ña ko doon déglu dootuñu ko déglu, parce que dañu ne taxaw fale, ñu ne waa ji jënd nañ ko, waa ji jox nañ ko nangam, waa ji moom diw la àndal, waa ji, waa ji, parce que ñoom xamuñu loolu. Yow itam bu yàggee nga perte lu am solo loo xam ne moo doon jubluwaayu xutba, mooy ñu déglu la, gëm la, jéem koo def. Kon bu dee dootuñu la déglu, dootuñu la gëm, dootuñu def loolu ngir yaa ngi ñaanal njiit, ñeneen ñi dal di kon ma bàyyil, ma bàyyi ñaan bi, bu may ñaan rek lamas jullit yëpp, lamas réew mi yëpp, hakaza, lamas jullit yëpp, lamas réew mi yëpp, waaye bañ a seppi njiit bi ci boppam ñaanal ko. Te loolooy sunna nag, seppi njiit bi ci boppam ñaanal ko, hakaza. Kon yooyu ci ab société bu attewul islam day xaw a jafe. Kon yal nañu Yàlla baaxee ñu dellu ci sunna boobu. Moo tax mu ne yonentu sallallahu alayhi wasallam moom bu doon xutba day ñaan, ñaan ba dal di tàllal baaroomam, dal di ñaan, tàllal baaroomam, joxoñ ci kaw, léeg-léeg yëkkati ay loxoom, wa amana naas, nit ñi naan amin, amin, hakaza. Kon loolu mooy sunna. Kon mu ne wa an yatawallahuma ma'a salah wahidun wa yarfa'u sawtahu bihima hasaba taqa. Mu ne ñaari xutba yooyu, kii jiite moo koy def, kii xutba mooy jiite julli bi. Mu ne sopp nañu nag mu yëkkati baatam kemu kàttanam. Alhamdulillah, léegi am nañu ay haut-parleur. Mu ne bokk na ca sunna ba, buy xutba day taxaw. Loolu Yàlla tabaraka wa taala moo ko wax, nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa tarakuuka Qaa'ima wa tarakuuka qaa'ima. Mu ne ba ngay xutba, gaa yi dem nañ bàyyi la fa, yaa ngi taxaw. Kon kuy xutba, sunna bi mooy day taxaw feeg mu ngi koy mën. Kon nettalib Jaabir Ibnu Samura, kaana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaxtubu qaa'ima summa yajlisu summa yaqumu fa yaxtub. Mu ne yonente sallallahu alayhi wa sallam de doon xutba fekk mu ngi taxaw, si tuut mu toog, jóg taxawaat, wéyaat ca wax ba. Mu ne moom Jaabir Ibnu Samura, fa man haddasaka annahu yaxtubu jalisan faqad kadab. Mu ne képp ku la ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xutba na mu ngi toog, mu ne fen na. Mu ne yonent bi mosul xutba mu ngi toog, day taxaw rek. Mu ne xutba boobu it, wa an yakuna ala minbar aw makanin murtafi, li annahu sallallahu alayhi wa sallam kaana yaxtubu ala minbarihi wa huwa murtafiun, wa li anna dhalika ablag fi lilam wa ablag fi lwaad, wa an yajlisa bayna alxutbatayni qalila, li qawli ibni Umara radiyallahu anhuma, kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yaxtubu xutbatayni wa huwa qaimun yafsilu baynahuma bi julus. Mu ne kii xutba day nekk ci minbar wala mu nekk ci benn béréb boo xam ne daa xaw a kowe. Mu ne ndaxte loolu lañu jëlee ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, moom da doon xutba ci minbaram, da doon xutba ci minbaram, dafa xaw a yëkkatiku. Mu ne ndaxte looloo gën a jotale ngir nit ñi séen la. Mu ne loolu itam moo gën a matale ci kuy waaraate, xaw a tiim nit ñi. Mu ne kuy xutba dina toog tuuti ci diggante ñaari xutba yi, ci nettali Abdullahi Ibnu Umar. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de doon xutba ñaari xutba fekk mu ngi taxaw. Lii teqale ñaari xutba yooyu mooy day toog ci seen diggante, ci seen diggante. Kon loolu teggiinu xutba. Mu ne bokk na ci sunna gàttal xutba, te bu ñaareel bi mooy gën a gàtt bu njëkk bi. Bañ a xaabaabal ci xutba di ko gàttal. Bu njëkk bi mooy gën a gudd ñaareel bi, ndaxte lu dul jeex gàttal ko baax na ca. Mu ne loolu mooy hadis Ammar marfu'an, inna tuula salaati rajul wa qasri xutbatihi ma'innatun min fiqhi, fa atiilu salaa wa aqsiru lxutba. Moom Ammar mu ne guddal julli, guddal julli, gàttal xutba, mu ne day wone dégg diine, dégg diine lay wone. Mu ne kon guddal leen julli, gàttal leen xutba. Sunna bi itam bokk na ci yi ñu toppatul. Léegi al aks moo am, julli bi gàtt, xutba bi gudd. Même bu dul gudd it, maanaa daal mooy ëpp julli bi. Yaa tura lan mooy sabab bi? Sababu mafhumul xutba moo ko indi, mooy at tarjama, mooy ñaari langue yi nga koy def, loolu moo ko indi ci ñun boog, loolu moo ko indi. Fekkoon da ngay liir arab bi rek, da ngay gis ne day gàtt, waaye arab boobu boo ko jàngee pare soga dem ci leneen.
Ndax du dagan nit ki bañ a wax arab bi? Am na ñu ne déet, ndaxte xutba moom la budda min hamdalatin wa salaatin ala nabi sallallahu alayhi wa sallam wa qiraati ayin min zikri alhakim aw hadis min annabi sallallahu alayhi wa sallam. Daa bokk ci xutba sant Yàlla, fokk sant Yàlla, fokk alhamdala, sant Yàlla, tudd ko, bàkk ko, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàng lu mu tuuti tuuti aaya mbaa benn hadis. Kon loolu boo ko buggee firi, léeg-léeg mooy indi guddaay bi, wala ñu jàpp ne daa gudd. Ndaxte boo seetloo li ëpp ci xutba yi, presque ay 25 minutes lay doon wala 30 minutes, xutba ba ak julli bi yépp. Kon loolu boo ko seetee dëgg-dëgg dafa yemamaay, guddul. Bu buggee romb loolu nag, xëj na mu am ay jafe-jafe. Sunnal nañ ki nga xam ne mooy xutba mu nuyu almamumin bu dugg see, mu nuyu leen bu dugg see, ida aqbala alayhim. Mu ne loolu nettalib Jaabir la radiallahu anhu. Kaana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ida saida al minbar sallam. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu doon ñëw yéeg minbar bi rek day nuyu, salaamu aleykum wa rahmatullah, noddukat ba nodd. Mu ne sunnal nañ an yajlisa alal minbari ila faraagi al muaddin li qawli Ibnu Umar. Sunnal nañ bu yéegee minbar bi nuyoo toog, day toog ba kii nodd pare nodd. Mu ne loolu mooy nettali Abdullahi Ibnu Umar. Kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yajlisu ida saida al minbara hatta yafruga al muaddinu summa yaqumu fa yaxtub. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon toog bu yéegee minbar nuyoo, day toog ba noddukat bi pare nodd, mu jóg taxaw xutba. Mu ne bokk na ci sunnaay xutba an yatamida alxatibu ala asa wa nahwiha, wa yusannu lilxatibi an yaqsida tilqaa wajhihi li fi'lihi zalika sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne sunnaal nañ kii xutba téeb yet walla lu mel noona, téye ab yet walla lu mel noona. Masala bi nag bokkul ak li ñu dëppoo. Naam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy xutba da doon teg loxoom ci jiz in naxl, ci benn taatu tàndarma, mu ci teg loxoom jafandu ci. Ba ñu ko defaree minbar mu ba ko. Ñu nettali ne keroog bam ko bàyyee sumi a aniinul jiz i, mu nekk kéemtaan. Keroog bam ko bàyyee dem ca minbar ba toog ca, mu ne dégg nañu taatu tàndarma bu wow boobu di onk, di naqarlu li am. Kon foofu la téye yet jóge. Kon moo tax mu ne yet walla lu ko mën a wuutu. Kon loolu daa bokk ci li ñu sunnaal. Mu ne itam kii xutba day jàkkaarloog ñamuy xutbaal, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la doon def. Moom day jóg taxaw jàkkaarloo ak ñi julli si muy xutba. Mu ne loolu itam daa bokk ci sunnay xutba. Kon lii mooy xutba ak i sunnaam.
Kon xutba mooy discours, benn wax bu nose boo xam ne dañ koy tënk ngir orienté, jàngal, jubbanti, waar ña nga xam ne dañu déglu si xutba bi, dañu julli si. Bokk na it ci maa yadullu ala baraati alxatib, ci liy wone xutbakat bi, macha allah, benn mayeb Yàlla mooy wuduhu sawt, wuduh as sawt. Loolu moom mayeb Yàlla la, mooy kaddu gu leer. Ñaar, an nutqu salim, mooy baat yi muy tudd, mu tudd ko tudd boo xam ne bu mucc ayib la. Ñett, maarifatu ahwaal maxtubiin, mu xam tolluwaay situation ña muy xutba, parce que heure boobu laay xam lan la ñuy soxlawoo, mu xam ko. Ñeent, takraar an niqaatil muhimma, mu daldi baamuwaat kaddu yi nga xam ne mooy importance, mooy sababu xutba bi. Juróom, yufhamu mawduu lxutbati bi ibaaratihi duna zikri lmawdu. Kooku day wone albaraa, maanaa ñu xamee li muy xutba te waxul leen ne sujet bi lii la, fekk tudd ko. Am na ñoo xam ne dañ koy tudd mawduu xutbatina al yawm, aayut, mais bu mënoon a tënk waxam ba ñoom ñu xam mawdu bi, même bu ko tuddul. Yooyu yëpp day wone ne xutbakat bii moom macha allah. Juróom-benneel ñu yem foofa mooy alxatib kalladi yaqumu bil insha, mooy xutbakat ki nga xam ne mën naa xutba dëgg, mu ngi mel ni ku ñu jox sujet rédaction, parce que day am lan? Day am muqaddima, day am ard, day am xaatima. Naam, parce que foog mu am introduction. Bu tàmbalee rek loolu mooy introduction bi. Alhamdulilah, léegi introduction li ci ëpp mooy tudd Yàlla, sant ko, def nangam ak nangam. Foofu nag laay feeñee foo jëm. Kon daa war a am introduction boobu, daa war a am développement, mais daa war a am conclusion. Kon loolu bu ko defee rek kooku mooy alxatibul baari. Kon xutbakat boobu macha allah, macha allah. Kon tomb yi itam cheikh bi indiwu ko, loolu ak dabaatal la ak leeral rek la. Mun naa demee noona, mun naa bañaa demee noona, allahu alam. Jeex. Wala kon ñu ne waxtu bi jeex na. Kon li ñu dese woon ci xutba bi léegi bari na, macha allah. Yal nañu borom bi subhanahu wa taala nangul te jéggal ñu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.